Pendant ce temps, le gouvernement prévoit de rencontrer le patronat et le syndicat des travailleurs. Soit ça passe ou ça casse.
Ça passe ou ça casse. Waa, xam nga, soxna Yacine, su ma comprendre daal laaj bi, ndax dañuy laaj ndax Sénégalais yi jënduñ jaan ci pax. Dafa naa solos laaj bi loolu la de, ndax Sénégalais yi jënduñ jaan ci pax. Parce que bu fekkente ne lépp lu leen diggoon wala lu bëri leen diggoon bokk gisuñu ko, kon loolu lay niru. Mais man nag, Yacine, nga baal man dafa am loo xam ne nag dafa ma bettut. Parce que nit boo ma waxee lii ba si yàgg rek, bon, nga war ma saafaal bi, man kat damay tey. Xam nga, boo xoolee parti bii di Pastef, rawatina leader bii di Ousmane Sonko, dafa fondé ascension politique am ci li ñu tuddee la dénonciation opportuniste. Maanaam moom daal bu xoolee mbir na ko dénoncé rek, après xool ban dividende politique la ciy tirer, ban intérêt politique la ko amal. Da ngay xool fan la commencé. Mambay du ci pétrole bi la commencé. Pétrole bi du polémique moom moo ko soulevé, ma rappelé ko, président Abdoulaye Wade moom moo ko soulevé. Parce que monarque moo xam li ca dégtati dégg ba moom muy nuur ba ca bat ba. Du noonu. Léegi waa ji am combat bi yenu ko ñaata mbir yoo xam ne nii méngoowut ak dëgg bi ñu ko xoolee ba ci biir la ci wax. Bu ñu waxantee dëgg rek, bu ñu ko càmbaree ba ci biir ci pétrole bi du jeex. Yacine.
Waaw.
Ci livre bi bind ci pétrole bi, mi ngi ciy dénoncé Atepa Goudiaby ak Samuel Sarr. Mu dem ba si yàgg nga gis Atepa Goudiaby moom muy dénoncé. Mu nekk son principal allié à la présidentielle de 2019. Yacine, fàttaliku le discours originel antisystémique de Pastef. Ñoom d'abord loolu mooy andi ci politique ne ñu d'accord ci ak ñoom, parce que wax dëgg Yàlla, ko xool Sénégal ni muy doxee depuis 1960 rek, laaj na ay changements yu radical. Loolu moom defe naa képp koo xam ne même ñu bokk ci système bi sax, boo xoolee ku ci nekk baat boobu ngay ñëwee. Abdou Diouf dafa doon wax naan la philosophie du sursaut patriotique. Ablaye Wade andi soppi muy changement radical. Macky Sall andi la moo rupture boo xoolee. Donc ñoom ñëpp d'accord nañ ne mbiri ni muy doxee, il faut que wàllu kii du tëti la woon foog mu won ni xam nga d'accord nañ ci. Mais bu fekkente ne yow da nga ma dikk changement radical boobu ba si yàgg nga commencé di wax loo xam ne da ngay figer les anciens présidents de la République, doo ci compter Ablaye Wade. Mais yow nga dem di dagan kii ngay ñu dem bay gis ngay ànd ak waa PDS, Parti démocratique sénégalais. Karim Wade woo na ma téléphone, du ma ko jël parce que xeex ñu mel nii moo tax ma dugg ci politique. Mais ngeen di dem bay ànd ak ay Karim Wade. Mais ndax yi foofu la commencé. Xam nga nag, yàgg naa la ko wax, man kuy nelaw mais lay mën a yee, mais kuy nelaw nelawul mais du ma ko mën a yee. Da ngay dóor ba sonn rek parce que moom amul bëggul yeewu.
Bëggul yeewu.
Da nga koy bàyyi rek, xëy na bu dee ba mbëkk miir bi après dina yee, dina kii, voilà, dina xàmmee janji ak joor. Loolu nga ci mën a, parce que Pastef li ñu naan prêt-à-porter idéologique moom la ñu andi. Da ngay xool askan bi ban discours la bëgg a dégg rek nga wax ko loolu. Et à chaque étape ils sont forts, ah, ils sont forts, ah, ci côté politicien. Booy xool politicien dëgg-dëgg mooy nitu Pastef, rawatina seen leader Ousmane Sonko.
Mais ça, c'est tous les politiciens qui
Non, non, attends, attends, attends. Il le faisait, non pas à ce niveau. Ku ci nekk mun naa jël wax nga lii. Comme boo demee suñu maam Senghor mosoon na dem campagne électorale Mbour, ne leen bu ngeen ma falaatee ma def fi raay, ñu gaaw tuddee benn quartier foofu ginnaaw raay. Boo demee Mbour am na quartier ginnaaw raay, mais doo fa mos a gis raay. Am na ci Macky Sall mi balaa muy fal lu nekk wax na ko fi, après am nañu ci réalisé wul. Mais li c'est-à-dire que li structure discours bi la, structure discours bi mooy ay nax quoi, parce que da nga ne ma anti système, n'est-ce pas? Après yow ngay ñëw di doxal système bi. Affaire justice bi dafa war ta xaar sax loolu. En Mambay lii nii ñu naan xaw ma lan, dañoo ñëw def assise de la justice. Xam nga ci jamono yooyu defe naa yow mii sax boobu ñëwatuma ci ñëwaguma ci matinal bi, mais seq naa ci ak yow waxtaan benn aljuma fii ci Sen TV. Mais da ngay gis ay signaux yoo xam ne dañu ko envoyé war ne lii après lu ci def dara. Léegi loolu nañ ko appliquer. Il faut que séparation de pouvoir réel am. Loolu mënul xaar. Mënul xaar quoi. Xam nga affaire nu mu tuddati, affaire njëkk yi dafa mënta xaar tamit. Dégg nga, dafa mënta xaar affaire njëkk yi. Il faut loolu ñu andi ci ay solution. Vous voyez, mais surtout affaire train de vie de l'État avec ces structures budgétivores là, loolu lu ñu doon reproché ñoom Macky Sall la. Loolu du yoon ba tey. Yaa may dégg sax rongo ñu baadool di siim cere buur. Nit toog rek yàccir ya sa toog muy dox bi ngeen doon bañ, mais toog muy dox boobu ñëw moom la ñuy doxal. Il faut que loolu mu dakk et que vision dafay ànd ak li ñu naan, parce que nit du wax rek. Nit buy waxati da nga naan ko noo mënee. Suñu maam Abdoulaye moo ko doon wax, mu ne wax ba yore yomb na, waaye yore ak ni nga mënee. Da nga naan ko yow noo mënee, mais c'est que ñoom laajuñu leen nan ngeen mënee. Dafa am lu ñu naan matrice de contrainte. Boo may jox projet ne ma nii laa koy réaliser, da nga may wan yan contrainte, opportunité, menace, force, faiblesse. Malheureusement loolu moo amul. Ba wax nañ wax ju neex après ba egg si pouvoir. Moo tax ba man véritablement li yëpp dafa doon loo xam ne nii bettuma, parce que mbir yi ay nax la bu yàgg. Ku neex nag nga coxataan sa bopp di reetaan pour se faire plaisir, mais yëf yi ay nax kese la.
Waaw.
Doy waar mu ci manti doon gis nga ay promesse sax. Ñëpp xam nañ ne tàmm nañ ko ci politicien.
Soo leen ma falee ma def, soo leen ma falee ma dindi, soo leen ma falee ma yokk leen, boo leen ma falee ma wàññil leen. Loolu tàmm nañ ko ci ñoom. Mais xam nga nga falu, mu wóor na la réalité bi nga fi fekk nii ak la nga diggoon mënatul ne nga taxaw assumer ne maa waxoon. Mais wax fa dëgg neex yaa ay la yéwén, manuma ko. Waa xam nga la moo bon? Xam nga man la moo ma gënal? Maa waxoon waxeet sax moo ma gënal.
Waaw.
Wax ba pare nag masuma wax. Wax ba pare ñu xam ne yaa wax, vidéo di circuler, nga ne man masuma wax lii. Xam nga loolu nax sa bopp la. Loo xam ne yow magum jëmm nga wax ba pare mel ni waxoo ne waxoo. Loolu yaa ngi jàppee askan wi ne nii damay ñëw jaar jàll comme d'habitude. Alors que da ngay taxaw assumer: maa waxoon ne lii dinaa ko def, lii dinaa ko def, lii dinaa ko def, mais wax fa dëgg liñ fekk ci réew mi kat tax na mënuñu lii. Ñëw leen ñu toog ñu liggéeyandoo ngir ñu yegg fi ñu jëm. Loolu waxi nit la, waxi gor la. Mais taxaw temm ne lii maa ko masuma wax lii, alors que te wax jaa ngi tege ba léegi. Ñu waxante dëgg ba pare, dialogue bi nga xam ne moom la ñu woote suba la, n'est-ce pas?
Oui.
Xam nga tey syndicalistes yi bari leer na ma dinañ dem, mais dinañ am benn réticence bu ndaw bu ñuy yóbbaale. Boo xam ne Ousmane Sonko ni mu waxee keroog, je pense que Assemblée nationale. De toute façon ñun lu ñu man, boo leen ñëwee ñun daal lu ñu man la ñuy def.
Oui.
Xam nga booy woote nañ koy def ci njekk. Dafa nit nu muy wootee boo bëggee nit ñi dégg.
C'est la forme de communication.
Voilà, doo dem ak benn discours bu nga xam ne ni dafa mel da ngay gëdd ñi nga bëgg ñu waxtaanal.
Comme Macky Sall. Et je rejoins Yacine, Macky Sall l'avait fait, ah. Affaire dafa signé assise nationale. Mu falu andi tànki wor.
Ne lu ma neex laay jël.
naan lu ma neex laa Après loolu Oui.
Amul lu mu ci déggul. Mais mënoo woote waxtaan ba pare. Macky def na ko fi.
Oui.
Ne assise yi conclusion yi la, de toute façon li ma ci intéressé laa jël wala li ma neex laa jël. Mais loolu dooy wax kon looy wootee assise.
On se rappelle de ces paroles-là, oui, il a été indigné, oui.
Léegi yow loolu Léegi looy wootee kon assise bu la bi nga xamee ne yow li la neex ngay jël. Tëjul sa bureau nga def leen neex.
Oui.
Et puis nga imposé que nit ñi.
Oui.
Léegi moom Ousmane Sonko bu nee man de toute façon li ñu man la ñuy def, ñëpp xam nañ ne li ñu man la ñuy def.
Oui.
Mais dañ koy waxtaanee. Woote nga kaay lañ toog ñu waxtaan ñu xool bu ñu ñëwee toog et puis ngeen waxtaan ko foofu ci biir. Loolu du waxu mbedd. Du waxu mbedd.
Oui, c'est ça.
Waxu biir néeg la. Lu ñu mën laay def boobaa am na ñoo xam dañ naan kon jaruñ ñuy dem.
Oui.
Vu que ne kenn faalewu leen, ñu ngi jàmbat ci mbedd mi, kenn faalewu leen ba léegi, kon boo leen demee ci réunion bi kenn du leen faale. Donc dafa am forme de communication boo xam ne boo koy def day dalal xelu nit ñi. Rawatina ñi nga xam ne ñoom nga bëggal ñu waxtaanal. May souhaiter joyeux anniversaire benn professeur boo xam ne nee na dafay nekk au rendez-vous chaque matin. Monsieur Thiam, Mamadou Thiam la tudd.
Joyeux anniversaire, professeur Thiam.
Ah, instituteur à Xombol. Jot na jàngal samay grand frère foofu, ku ci mel ni kon Gorba Wade, Ali Wade, ñooñu jot na leen a jàngal. Donc tey ji moom mooy anniversaire am, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa matinal bi. Donc ñu nit ñu koy nuyu bu baax. Voilà. Le grand promoteur Modou Khoule ñu koy nuyu bu baax, Samba Sow Eaux et Forêts bu Kër Massar, Pape Faye mairie bu Médina ñu koy nuyu bu baax, ak Djeylani Sarr bu Saint-Louis.
Ñu ngi koy
Waaw, ñu koy nuyu bu baax Djeylani Sarr. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq: justice, chômage, homosexualité, fonds politique, cherté de la vie, nomination. Liste bi gudd na lool ci ay nomination, ci ay promesses yoo nga xam ne dañ ko tegoon ci loxo.
Appel à candidature.
Appel à candidature muy waaw. Loo xam ne dañ ko tegoon suñu loxo. Tribune yéene kaay ne nag président Diomaye, maa ngi lay fàttali yaa ko digge woon te digge bor la. Ñàkk koo def, Olof Ndiaye am na lu mu ca wax. Diomaye, Sonko avait promis de couper le lien ombilical qui le lie donc la justice à l'exécutif. Qui lie la justice à l'exécutif. Ndax am na wala amul? Président Diomaye lu mu wax?
Mooy taaru suñu régime depuis 1962. Depuis Senghor, Mamadou Dia ba tey.
Moom engagement la jëloon ne.
Ku fi falu da ngay nekk ndongo Njaay, ku la saraxul nga tibb ak sa doole parce que da ngaa toog sa loxo ci justice.
Ah.
Loolu foog mu dakk.
Léegi moom lan la waxoon moom président Diomaye?
Ñoom ci 10 ans dañ ne day dakk loolu.
Day dakk.
Waaw.
Très bien, dakkanaam dakkul. Dans la sous-région, le Sénégal est la première place des pays où le coût de la vie est de plus en plus cher.
Oui.
Location Dakar rek. Foo mënti dem ci Afrique. Laa la wax de. Ñoo gën a tarle.
Ak carburant, essence ak gasoil bu gën a cher ci zone UEMOA.
Dafa metti.
Sénégal ni ñu chéré sax dafa.
Dundu Dakar dafa cher.
Cher, waaw.
Dundu Dakar dafa cher.
Très cher.
Carburant bi ak ki boo xaale moom.
Carburant bi.
Ci réew moo xam ne léegi am nga pétrole. Xanaa lu mu gàtt gàtt, même buñ nee sax non teel na pour ñu wax ne pétrole bi, mais ñu ngi koy exploité bi.
Ñun ciy def lu ñu mën. Xanaa balaa ngay jël di yóbbu biti réew koy di jaay ay baril, xanaa di nga fi bàyyi benn batterie boo génnee 10. Yóbbu juróom-ñeent yi sax, bàyyi fi benn bi.
Mënagul ne de.
Ñu jëfe ko ah.
Ni ko mënagul ne de li ngay wax.
Ah, war na mën a répercuter nag si suñu dundin de. Sur les milliers et les milliers de demandes d'emploi saisonniers en Espagne, 370